Dem àjjana baax na, yooyu yëpp baax na, yàlla nañ ko suñu borom defal. Mais li sëñ Touba di jariñ laa ni moo gën yooyu yëpp. Xam nga sëñ Touba lan lay jariñ? Mooy am yàlla, am ngërëmal yàlla. Loolu la sëñ Touba jariñ. Fi ne loolu li ciy tegtale, boo jàngee Masaalikul Jinaan di nga dégg ci njàngaleem sëriñ bi mu naan nangam baax na ci azkaar yi, kuy def nangam di nga am nangam, kuy def nangam di nga am nangam, ba ci nawaafil yeeg yooyu yëpp. Waaye mu dem ba ci biir daat ni nag jaaduwul ci ab jullit muy jëf lenn di ca séentu lenn. Li ab jullit war a ut ci jaamu yàllaam mooy am ngërëmal yàlla kese. Waaye ay fatxoog ay kéemaan ak ay xéewal ak yooyu yëpp day mel ni jaamu yàlla ak intérêt. Mais ab murit moom li mu war a def mooy jaamu yàlla rek ngir yàlla bég ci moom, am ngërëmal. Sëñ bi nee na idil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani xaysu qasada. Bindum sëñ Tuubaa la. Nee na ab murit mooy koo xam ne amul dara lu muy bëgg ci àdduna, amul dara lu muy ut lu dul am ngërëmal yàlla. Nee na kooku ay murit. Te nun nag dem nañ ba tey jàpp nañ ni sax ki am ngërëmal sëñ Tuubaa moom ko war a bari xaalis lay doon. Ku am ngërëmal sëñ Tuubaa ku yànj la war a doon, daa war a ami oto. Ku am sëñ Tuubaa daa war a am maanaam ay kër yu rafet. Ku am sëñ Tuubaa dëgg daa war a yor mbooloo mu bari, bu jógee mbooloo mu bari topp ko. Kooko am sëñ Tuubaa. Danoo juum. Sëñ Tuubaa kenn du ko xool ci yooyu. Ma ne bu fekkoon ni sëñ Tuubaa ku ko am da ngay bari, da ngay am ay étage ak oto yu sëriñ bi nekk na fi ba ni ñu ko noppee gis, biir këram tabax amu fa, ay seng képp ci la dëkkoon. Sëñ Tuubaa boo koy xool da nga koy xool ci ni meloon. Gis nga teraanga ju mën a bu nit mën a am ci àdduna, sun borom terale ko ko. Ab taaliba teraanga bu mën a am ci àdduna, sun borom terale ko ko, jàppal ni lii teraanga yàlla la, jox na ko ko. Waaye nag lu ko ëpp sax mën na koo joxub yéefar. Fi ne kër gu rafet ab taalibe waru koo caakaayoo, waru koo tiitaroo, ndax sa kër gi lu mu rafet rafet, yéefar bu gëmul yàlla, gëmul yonante bi dàqale na la ko. Alal joo yor jum lu mu bari bari, yére yi ngay sol lu mu cher cher, yéefar bu gëmul yàlla, gëmul yonante bi mën na la koo ëppale. Ab taalibe lu ko ab yéefar di ëppalee waru koo tiitaroo. Te loolu dem na ba dañ cee trompé wu, trompé wu nañ ci taalibe yi, trompé nañ ci sëriñ si. Fi ne tey jii ca sunu Sénégal gee, sëriñ bu fay dugg kalandoo léegi nga ñàkk say taalibe, dootoo am taalibe. Jàpp nañ ni ab sëriñ dëgg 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 ci oto bu tooy xepp la war a dugg, boo xam ne vitre day teintre, bu la jubree rek nga xam ni kee ca kilifa yu mag ya la bokk. Waaye sëñ diwa nga nee di dem, ñu ne kan? Mu ne moo taxaw nee ca kalandoo yi fukk fukk yi. Léegi rek gaa yi nii jébbét dem seeti keneen koo xam ni, parce que léegi foofa la ñuy xool sëñ bi. Sa yére bu rafetut duñ la gëm, sa kër bu rafetut duñ la gëm, boo yorul xaalis duñ la gëm. Te xoolal, bari na nitu yàlla yoo xam ne buñ toog, maanaam daanaka bu ñu raxasoo ba pare sax, bu ñu raxasoo ba pare, boo leen xoolee bu ñu raxasoo ba pare, boo moytuwul raxasu moomu sax doo ca raxasu. Waaw, ngir lan? Parce que kaw gi la ñuy xool. Nit ñi kaw lañ fonk, te nag biir bi moo ëpp solo kaw gi. Ba moo taxit dañuy tromper rek. Taalibe yi ñu ci bari dañuy tromper seeni morom. Yenn sëriñ si it ñu ci bari dañuy tromper taalibe yi. Ngir lan? Ci nit ñi solo rek. Ab sëriñ day ñëw fii ñu dar ko, yuuxu yi dal, ku mag kaa ngi, ku tedd kaa ngi, nangam nangam, nga gis ko mu sol ay jàjj ak lu ne, nga naan kii moom boo moytul kënu gu mu tàkk bu mu jéggi rek kënu tàkk caaras. Te fekk ni adduna bi moo ci gën a yées. Sëñ Tuubaa nee na bari na koo xam ne ca catu adduna buñ ko fa tuddee sax ñépp ne xam nañ ko. Nee na te kal qirdi inda rabbihi, mu ngi mel ni golo ci suñ borom. Sëriñ bi nee na bari na koo xam ne ñu ngi sukk fi Armeelam di ko ziyaar, te kooko noonu ma nga sawara fi ne tey. Loolu tubaab yi di wax naan l'apparence est souvent trompeuse, aka am.